Waaw, non, sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Mais kon ne encore une fois, sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, série xaalis oo série Bété Bété. Waaw, kon s'il vous plaît, sama gars yi, Choumi mi ngi leen ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi on, sama gars yi, ñëw rek pour waxtaanee waatee série Bété Bété. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni série bi, jour yi mu doon génn, jour laa ci chronique, mais léegi je ne pense pas que dina mën a nekk. Waaw, sûrement bu ko Even Prod génnee tey, le lendemain laa ci mën def analyse quoi. You know what I'm saying? Choumi TV aussi may profité pour wax leen ne leen d'ici bientôt dinaa commencé waat sama live yi ma doon def. Waaw, incha Allah, d'ici bientôt dinaa commencé waat live yi, mooy sama live yooyu nga xamante ne dama ko doon def, dama daan ñëw, you know what I'm saying, sama ay abonné dugg ci biir live bi, ñu waxtaanee ko, échanger des idées ci biir analyse yi, dugal seen commentaire, ñu waxtaanee ko. Waaw, incha Allah, sama gars yi, d'ici peu de temps rek dinaa commencé waat live pour di leen wax ni incha Allah, préparez-vous. Mais instant yi daal, pour le moment nii, dama nekk pour tànn jour yi ma ko bëgg def, parce que démb rek dugal naa benn série bu bees bu Even Prod génne, série Timis. Yu film Choumi TV génnoon na wax ci, sûrement série bi les samedis et les mardis lay génn, mais man xam naa ne du ma ci mën a def analyse jour bi série bi di génn. Su fekkente ne samedi lay génn, dimanche laa ci mën a def vidéo. Su fekkente ne jour mardi lay génn, sûrement mercredi laa def analyse. Mais lu ci mën di am daal, instant yi dama nekk di organiser wu. Waaw, parce que instant yi Choumi TV mi ngi waxtaanee ñetti série Even Prod yëpp. Waaw, léegi sûrement jour yi nga xamante ne ci laa bëgg def face to face bi sama diggante ak yéen en direct, incha Allah, Choumi TV dinaa def décision bi. Instant yi dama nekk di defar sama emploi du temps ak yéen quoi. Incha Allah, bu lépp pare naa ci communiquer. Waaw, Choumi TV di leen rappeler tamit, sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen am na solo. Ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci lu ci bëri. Moo dugalee vidéo, da ngeen aimé, da ngeen di partager. Choumi TV di leen ci remercier. Da wax ni sama gars yi, continuer leen support vidéo yi. Waaw, mi non, sama gars yi, ñëw rek ñu waxtaanee ko. Ñu ngi série Bété Bété épisode 29.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, na nga def?
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ay ci jàmm.
Waaw, damay seeti si ma jarbaati la seet.
Waaw, booy laaj da ngay dugg ba si biir kër jàmbur yow tamit.
Ah, man de me doxu ba sona, wër ne Dakar ba sona.
Mais kii du Mari Ndiago xaw ma. Su ma juumul Mari Ndiago la. Ñu ci bëri ci sénégalais yi seetaan comédie xam nañ ko quoi. You know what I'm saying? Moom nag lu ci bëri rôle bii rek lay incarné. Waaw, lu ci bëri rôle bii lay incarné. Man depuis ma ko découvrir di ko seetaan ba léegi, mosuma ko gis mu indi beneen rôle bu dul bii quoi.
Si ma jarbaati bu tudd Alphonse Ndiape leen ndekki moom la seet.
Alphonse? Non, fii Alphonse amu fi. Xam naa da ngay xool ko ñoom Lucien si ginnaaw fii.
Te xanaa maa ne demee laa ci ñu wax mo fii la nekk. Ana doo dégg.
Fii daa amul Alphonse nag.
Amene Alphonse xare deme le woon. Man deme demoon combat franc. Xam nga man njàggu la, mu ngi tudd François Gomis.
Waaw.
Man nag fara mbokk la.
Waaw.
Léegi nag su ma jarbaat. Yaayam dafa nekk Guinée Bissau ba mu nekk xale ba léegi dañu wër ko.
Waaw.
Moom dafa dugg Dakar fii, kenn xamul fu mu nekk.
Waaw, wante du fii la nekk, fii sama kër papa la, te fii amul Alphonse.
Deme laaj am ne ku wax fii la nekk.
Waaw, bu juumee nag, sëñ bi.
Juumul. Ah, xoola ca kamini kalentu da nga dégg ma wax la.
Papa nag, xoolal ni ngay waxee, mënuma mënoo réer ma lay gindi nga may saaga yow tamit.
Dama wax nga dégg, dama la wax. Xale du dëgëri bopp.
Papa, fii Alphonse dëkku fii.
Fii la dëkk.
Waaw.
Xaaral ma woon la. Dama la woon photo si ma jarbaat.
Kan moo lay ibbil bunt bi?
Ani moo ko ubbi. Fekkuma kenn toogul fii. Mais ubbi Voilà, xool ko.
Waaw, wan ma.
Mu ngi nii. Si ma jarbaat la.
Ah boy, c'est vraiment étrange. Ah, man de bëggoon naa wax mooy Alphonse.
Maa ngi fi, bàjjan.
Baadu mooy
Maa ngi si jàmm. Ah, man damaa xaw a jaaxle di.
Ñu ci bëri si yéen ñi ma yàgg seetaan, yàgg ngeen ma dégg ma koy wax, ma ne lii c'est vraiment étrange quoi, parce que depuis série bi commencé ba léegi, su ma juumul, depuis seen première saison boobu noonu, depuis boobu ba léegi man musuma gis benn yoon ñu wan ñu da am histoire am quoi, daam fan la jugee yooyu. Mais est-ce que du daam lay wax quoi moom?
Damaa sax tiit ndax ni nga waxee ak man ci téléphone, musoo waxee ak man noonu.
Jeena ba xam nga lu ma lay laaj: dangaa bëgg lu neex sa papa wala dangaa bëgg lu naqar sa papa? Ñaar yooyu laa lay laaj.
Bàjjan, man kay xam nga ne lu neex sama papa laay wut suba ba ngoon jot. Yow xam nga ne sama papa rek laa am di, lu ko naqari naqari ma, lu ko neex neex ma.
Kon nag fi mu ne nii defoo lu neex sa papa.
Luy loolu?
Waaw, déglu ma, sa papa fi la toogoon, ñëw na ba kalame ma ak yow.
Man?
Waaw, toog ba nga toog ca kër ga neexu ko. Bu fekkee ne dangaa bëgg lu neex sa papa, boo yeboo nga dellu si sëy bee nga toog.
Ah ok, sûrement dañ nekk pour jéem ko del awaat ci kër googu quoi. Mais man je ne pense pas que Dieynaba Tall mi ngi ak ay sentiment ci waa jooju quoi. Yeah man, sincèrement je ne pense pas, parce que tamit ni nga boobu sooy xool ñoom ñaar seen xamante et tout, ak aussi circonstances yi fii fu mu jaar ak ma moomu. Ñu ci bëri ñu xam jigéen, boo leen mënee seetlu di ngeen xam ne jëkkër du faj mer la quoi, sincèrement bro. Alex sûrement daf koy jéem a conseiller fii pour mu jéem a delluwaat ci néegu sëyam rek. Sûrement quoi. Mais man moom, man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee dina delluwaat ak Maxu, loolu moom j'en suis sûr.
突破想象。
Njàkk 100%, man ci man njàkk 100%. Kii si mee jarbaat yaayam Ane Gomis si moo nekk Guinée Bissau. Kii ma ne moo ko def communion, confirmation yëpp, mais defu ko.
Nga ne kii nu Non, ba Non, dafa mel ni yow mii li ngay wax nii lu sérieux la.
Nga taw. Si mee jarbaat.
Xam na ñuy def, nañ yegg si biir, nga dugg nga toog, ma fexe nga gis nga gis nga gis.
Boo xool rek bu ñëw dem la wax mu
Waaye dinaa fexe nga gis daam nga expliquer ko.
Ah, xanaa yow yaa ko
Kon sûrement da ay wax quoi. Non, man lii je suis vraiment surpris nag quoi. Sincèrement je suis vraiment surpris parce que man Choumi lii chaque jour dama ko doon laaj ne man série bii depuis ma commencé seetaan seen première saison ba léegi mësuma fàttalikoo fu ñu rappelé Sénégalais yi fan la daam from quoi. Nigga bi mësuñoo xam fan la jógee. Li ci gën a garaaw ci biir kër gi depuis boobu léegi gis ngeen ni ay bêtises rek lay def, mais comme si c'était ñoom dafa am benn secret bu ñu xam ci daam boo xamante ne, you know what I'm saying, lu mu mënti def ci biir kër gi duñ ko mës a dàq quoi. Mais man loolu man yàgg na ma yéem quoi, man mosuma xam lan ma waral loolu vraiment.
Ci nga def ko olof ki Alphonse njàppale ndekki le tudda deme ke delu Guinée Bissau.
Mais kon daam kon Alphonse la tudd quoi, njaago la.
Kii njàppali la kii.
Njàppale ndekki def ne communion nga def ne confirmation yëpp, ma ne moo ko def.
Tuddee boppam
Dañuy def baptisé yëpp def na dama xam ko.
Léegi sama gars yi ñu déglu fii ba xam.
Ah, lu waral lool?
Dama am surprise.
Depuis ba nga jëlee sama raq di ko tegal ay ndekki sëra, di rumbandaat, di def sa ay yëf, di xool fooy far ak foo dul far. Yëg naa ne ñëw nga kër ga de. Yow war nga am xel, yow ñëw naan ko moom na dellu si waat si sëyam ak li am fii nii yëpp. Yow pourtant lu gën a néew lañ la def fa nga jóge te delluwaatoo. Ah, pare si.
Ami o mbir yi bokkuñu, kaa yi bokkuñu. Man defe nga ne dinaa tegal ndigg sërëx Oumy Mbaye? Ni mu doonee sa rakk noonu la doonee sama rakk, mbokk la. Yaa ngi may dégg, duma ko def digal lu koy gaañ, duma ko digal lu koy lor.
Waaw, yow dimbali nit ñi. Yow mun naa ni situation yi xew ci biir famille bi, 90 % yow yaa ko créé quoi. You know what I'm saying? Yow bu ci njëkk rek tu es quelqu'un boo xamante ne mënoo téye secret man. Sincèrement yow baasin problème yu bari yu xew kër ngéwal gii mun naa ni yow génnoo ci quoi, sincèrement.
Sama bàjjen.
Yow da ngaa réew.
Baa ngi nii.
Cuuja.
Waaw, yow nag moom comme que léegi sama rakk feeñ na, alhamdulilah. Lii neex neex na. Wax ji du bari, dama koy tënk rek na waxoon naa la lépp ba pare. Sujet, verbe, complément. Xam nga la moo ma indi baat bi. Léegi damay génne sama téléphone nga record ko. Soo ko mënul vocal ko wala nga woo ko léegi may ko baatam. Balaa ma fi jóge baat bi dama ko yóbbaale. Suñu loxo ñoo ko moom. Nga desal nag sa
Eh, noppil Ami, wuy ma eh. Mais yow Ami Mbaye, tu te prends pour qui ba osé taxaw sama kanam naan ay fas ak ay fecci?
Loxo.
Eh, loolu sa yoon nekku ci. Ma ni doy na, man du ma sa morom booy taxaw fii naan ma ay da ngay fas ak da ngay di.
C'est que lii nii yëpp man ci mi sax man li ma gis mooy du yoon sax que yéen ngeen koy décider Oumy Mbaye quoi. Yeah, sincèrement, parce que xale bu jigéen boobu mos naa ko wax, xale bu jigéen boobu kenn amul lu mu bëgg. Depuis tout ce temps là nga nekk ak Paco mi, Paco jaaree fa ba ëmbal la. You know what I'm saying? Ba pare reconnaître ko. Nga nekk sa naqar, nekk sa naqar ba sunu borom dogal nga mujjee perte sa doom. Waaye léegi comment se fait-il tey jii Paco mujjee dem ànd ak ki mu bëgg? Yow sunu borom dogal ay mbiram doxul, su waree essayer li muy essayer ci yow la koy essayer. Il mi su demee ba ci biir mu xam ni moom pour mu wér il faut que mu takk une deuxième femme, mu jël la utiliser waat la, mais parce que Oumy Mbaye da ngaa wooye i sincèrement man yow jigéen bu waaye nga nit ku topp nit koo xamante ne mësula bëgg, sûrement daf la utiliser rek. Ay yow sincèrement man moom awma sax lu may wax ci lii quoi. Oumy Mbaye jigéen bu ñàkk fayda la man.
Yaayu daam la.
Waaw, mais wax ko daam nekku fi, daam nekkatu fi, yow tamit yaa gën xam loolu.
Papa, loolu bu doon loolay problème bi, xam nga ni du ma ñëw di la seet si.
Où est le problème maintenant?
Mais kii seet si daam njaago la. Génneel ma photo daam bi.
Waaw.
Ne ma daam Alphonse Njàppali Ndekki la tudd.
Njàppali lan?
Njàppali bi nga dee. Mi ngi ci salle bi toog. Wala Daam la, donte daam nekkoon na, gënoon na nekk xale, kii daam la.
Mu ne lanam la mu ne? Mu ne nijaay bi.
Bilaay, man de bu dee daama tudd Njàppali nii, am naa lu ma bett, papa.
Ana mi ngi ci biir. Oh, ma fille. Ma fille chérie.
Ça va. Ça va, alhamdulilah.
Eh, namm naa la de.
Maa ngi ci jàmm.
Eh.
Ça va, alhamdulilah.
Alkaali day dolli de.
Ah, le mariage te va bien. Da nga gën a garaaw, da nga gën a garaaw.
Dame, comment tu vas?
Yow da ngaa mën a tooñ.
Na nga def?
Ça va.
Ça va bien.
Ba fekkuma leen ci yoon.
Non, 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 wallaay.
Alhamdulilah, kon duma leen tey. Daam mu ñëw sama kër, xam nga ni dañuy dafa jote ak yéen ba dafa mujjee bàyyi liggéeyam.
Oh, nigga bi dafa fake quoi. Yow depuis toutes ces années ndekete yow ya abandonné sa propre famille, ñëw dugg ci kër gi di liggéey, nga ñëw jox fi faux nom. Man su bi depuis tout ce temps là man dama foogoon ne que daam ci biir famille bi la bokk quoi, ñu jël ko adopté ko et tout. Ndeket nigga bi depuis toutes ces années là mi ngi leen fen quoi moom, ba pare di leen utiliser tamit teg ci. Non, kii kay booy bu leen ko mës a jëlaat muy liggéey ci biir kër gi moom. Kii moom bàyyi bu leen ko jëlaat mukk sax muy liggéey seen kër gi. Yaa jéem.
Ma ne ko waaw waaw, seng seng. Nga sa fulla, demal demal demal. Nii la góor yàlla tigi nga yow. Ñoo ko gisandoo de. Pirib rek tak nga daanu.
Fii la ma dooree woon.
Waa fii la lay mbëkkaawaatee nga daanu.
Xeex ak moom.
Never ever sue the driver who crashed into you.
Eh, sincèrement, Oumy Mbaye amul fulla, amul faayda, mais chaque fois su Paco soxlaa rek jël utiliser la quoi. Ay yow.
Après kii du ma xeex ak moom, dafa bëgg ma xeex ak moom, waaye kii du ma xeex ak moom.
Moom it du xeex.
Li ma daloon dootuma dalati.
Fi mu toll nii doon na la diis zéro. Fi mu toll nii da nga nagam.
Ci sama waa ji yéen a déglu ba xam.
Am nga gan ci biir.
Ganu la confesse bi confesse.
Sa nijaay.
Sama nijaay man. Sama nijaay.
Nijaay mi ngi ci biir.
Mi ngi ci biir, Kaa ñu dem.
nijaay. Yow yaa dugg nag, boo duggee di nga gis.
Li mu ci gën a jéem mooy waa ji comme si c'était
dama saf saw sax
Saw bi moom na xaar ba pare.
Non, saw xaju fi, ñëwal rek.
Ñoo xalaat.
Mi ngi nelaw sax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye na nga
def? Sant bi.
Sall laa sant.
Man Gomis la sant. Na nga def?
Maa ngi tudd Alkaali Sall, man maay borom kër gi.
Man ni ma ngi tudd François Gomis.
Yow nag? Gomis.
Deme seetu si ma jarbaat. Guinée Bissau lay jóg. Mu ñëw.
Nii nii Naaw.
Alphonse moo ngi nii. Alphonse. Alphonse. Takwal. Alphonse, yow yaa bon. Sa yaay mu ngi lay seet. Sa yaay mu ngi jooy, Alphonse. Keroog deme wax bale mu ñëw fii Dakar, deme ñëw fii bale ma dellu ma gis Alphonse.
Yeah, moo tax man ci mi xawoon na ma yéem quoi, lan moo waral daa am ni muy communiquer nii quoi, ni muy wax ay nii quoi. Affaire boobu man yàgg na ma yéem, yàgg na ma yéem, comme si c'était déggul wala normal quoi moom. Mais kon et que tout durant tout ce temps là daam mi ngi jóge xaw ma fan ñëw ci biir kër gi pour liggéey. Mais soo ñëwee pour liggéey kay, pourquoi mënoo jox sa tur rek? Pourquoi ngeen nëbb fan nga bokk? Sûrement sama mère boobu noonu yëgul loolu, parce que sama mère bi ne ci biir kër gi, ñun ñëpp xam nañ ni que bëggul ay xeet quoi moom, lu dul xeetu alpulaar bëggu la. Waaye léegi sûrement bis bu mère bi yëgee ni que daam durant tout ce temps là njaago la woon, man su mi je me demande lan la réagir quoi.
Nga toog nga seeti sa yaay mu ngi feebar.
Loolu moom yaa xam.
Léegi da nga nekk këri olof, da nga nekk patron.
Daam la de, daam.
Sëñ bi, xoolal, man njago 100%, man ci man njago 100%, kii si may jarbaat.
Sa jarbaat la. Léegi xam nga nañu dem, da ngay ñëw toog, boo añee ba pare ñu defal la yu sedd ak yooyu ay ataaya, après nga ñu waxtaan.
Man lu bu fekkee am nga kaane kaju.
Waaw, loolu lépp dañ koy waxtaanee waat. Kaay, ñëwal toog.
Alphonse demee toog fii. Léegi da nga nekk patron. Alphonse.
Waaw, léegi am na mu demee sax ñu mujjee ko jël ci biir kër gi, moom muy liggéey remplacer daam. Ba ni ko ci mën a nekk bien possible benn.
Ma jarbaat bi.
Ma Issa Ndiaye tubaab bi.
Waaw, moom lay téye si kaso bi.
Téye.
Nii.
Xaas xaas ña nekk kaso baa ngi noogu.
Waaw, la mu def ban di ko dugal sib kaso?
Doo xam naa Njaga Ca.
Xam na ma xa.
Ah, sëtam bi.
Moo la li fi sëy si woon noogu.
Waaw.
Nakati Waaw, waaw.
ñeeño bi, waaw. Waaw, moo jote woon ak moom.
Waaw, sincèrement ñii
mu jàll ka nag ay bar rek mu duur ko mbaj foofu.
Affaire xeet moo leen sonal.
Si noo ko daal lee ko jëlee rek tëj ci kaso bi nii. Man daal dëkk bi amul ab lu luwaa daal.
Affaire xeet moo leen sonal quoi.
Din ma xa faj. On amu si nun duy kilifa lanu si dëkk bi la nu dëkk. Tàggule mbe nga bàyyi moo liggéey ba ma mënu la lijjanti lii ka xa lijjanti. Fii la fi mënu la lijjanti amul.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa bi.
Waa.
Meng.
Guèye Ndioro.
Guèye, Guèye, Guèye.
Guèye, Guèye.
Ndiaye.
Guèye, Guèye, Guèye.
Ana sa yaay?
Guèye.
Ñu ngi fa.
Ana sa baay?
Guèye.
Moo ngi fa.
Nuyul ma ñu waay baa demee.
Guèye,
Incha Allah.
Guèye.
Doxe naa naaj di. Ah.
Kii moom jigéen la.
Guèye.
Ilimaan. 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 Waaw, Ilimaan. Eh. Oh. Waay, aw, aw, aw. Wàccil.
Waaw.
Aw, aw, problème bi am ni war naa la jàpp ci.
Déet, déet, bal wax loogu. Am naa nit ba la nuyoo nii. Ba pare da ngaa ginda ko ba nii. In tontu ko.
Xam nga loolu am.
Waaye yow nga jéem a topp xale bu jigéen bi di xool forme bi nga naan may topp ko. Doo bari li ci gën a garaaw mooy paa bi fu mu toog di incarner ay fulla ak fayda quoi. Personne.
Njariñ am nga suñu jàmm, am suñu njariñ, jeeg jàmm ak njariñ. Waa Salimata, man de fee laa toll rek, xet gi dugg ma. Naka te Salimata, yow sa xet gi jippoo gi ngay moo la accompagner. Xalif général gi, macha Allah, ki nga xam ne moo mën ci waaj, ah, mën si nokkos bu neex. Waaye yow lii war tax temps yi ngay dëbb réew mi, Sali. Waa Sali Lisa.
Waaye sincèrement kii moom génn na ci 18e quoi. Yéen kii depuis boobu ba léegi yéen a ngi koy terroriser, man. Film bi kii depuis début bi ba léegi yéen a ngi koy terroriser. Xool leen sacrifice yu mu def yëpp. Ñëw dugg ci biir kër gi, ñu liggéey jëkkëram ba jëkkër ji mënulu ko dara. Durant tout ce temps là mu yërëm jëkkër ji ba sant ko pour mu takk deuxième femme. Jëkkër ji dem, yéen ngeen dugal ci boppam pour mu takk Oumy Mbaye. Yéen xam ngeen en âme et conscience ne que kii mënta bu jëkk Oumy Mbaye. C'est que yéen a war a génn ci vie xale bu jigéen bi quoi. Sincèrement Chacha da ngeen ko fat man.
Ça?
Sincèrement da ngeen ko fat trop.
Ah, man nag maa ngi bëgg a waaru nag.
Ah, damn, bro.
Chacha, lu xew? Nu ma yëgu? Wala waxuma ak yow? Ah. Mete dëwlin bu sens. Waaye ma taxaw di wax ak yow Chacha, Chacha nga sëgg di dëbb sa dëpp.
Waaye yow Ko sonal trop, man.
Ana respect?
Do not get a consolidation.
Sincèrement man, da ngeen a fat doomu jàmbur bi. Bi mu sëy ci kër gi ba léegi mënoo leen ko may jàmm. Avancé lii.
Raison bi tax bari naa. Tons, yow tamit waxoog jàmbur. Loolu rek war naa mën a tax ma ñëw fii. Bi ci toppaat, Tons, yaa am may jabar. Ma sama jabar moo ma indi ci kër gi.
Ok, sa jabar moo la indi ci kër gi. Yow ne am nga jabar nekkati. Yow sa jabar ngeen toroxal ko, humilier ko. Yow ba sa jabar demee, dégguma la, gisuma la, sonnoo ci, xamoo ndax mu ngi lekk, xamoo ndax mu ngi naan, xamoo ndax feebar na, xamoo dara ci moom. Tu te permets, tu viens ici, tu m'emmerdes avec tes philosophies. Naan.
Ay yow père, kii mësul bëgg sa doom. Sincèrement kii mësul bëgg Oumy Mbaye quoi. Kii dafa jël Oumy Mbaye rek di ko use. Mësul bëgg xale bu jigéen bi.
Nga ko ba boole nga ci problème yi yëpp moo waral nga dugg ci kër gi. Basin mi indi problème yi. Basin mi moo waral nga riig fi tey ba toog di dëbb sa nokkos uuf sa cin. Wala loolu bokk ci yi nga xam. Ah.
Boo defaree tamit nga yàq ko.
Waa, comme que defar naa rek, sant Yàlla.
Ah, boo defaree saas la am.
comme que defar naa rek ba nga Dama ne la, comme que defar naa rek ba nga riig sa ndigg ci kër gi di fi sëy, sant Yàlla. Xam nga lan la, Sacha, man du ma sa morom. Yaa ngi may dégg? Gis nga ni nga ma gisee nii, ba ma yeewoo laa sël mu fël ful la kase la. Man reewoon na jarumaa jaay. Change mind jarumaa jaay. Sa yii ngay def maa la ko dàq. Danga di sama jeeg, may sa premier njëkke, ngay togg ma ñëw di la neexal ak di la bëgg a bégal. Waaye man wuruma fu may farak fu ma dul farak. Yéen ñëpp la.
Yaa ngi nii taxaw, dama bëgg nga may ma sama baat tout de suite, léegi léegi.
Tons, loolu du wax de. Wuy ma.
Eh.
Wuy ma, xoolal, xoolal, génnal ci loolu.
Bi ngay taxaw sa kër yaay di ma jëw ni carrément danga may may sama baat, dafa neexoon.
Waa, mais
Te man dama rëcc sax li taxoon taxaw ma sur le champ nga may ma ko, parce que aw ma woon courage boobu noonu. Papa Seck, dama bëgg nga may ma sama baat tout de suite, léegi léegi.
Ma dégg.
Dama la koy yombalal, c'est facile.
Waaw, wuy ma.
Da koo bëgg a fase, fase ma.
Waaw, wuy ma. Man fasewuma la tey, fasewuma la suba, fasewuma la gannaaw suba.
Di nga ko def nag. Di nga ko def.
Xam nga lan moo fi indi pour ñu waxtaan. Man li ngay wax ni comprendre naa la de. Da ngaa mer.
Waxu ko mer ngay wax te dañuy gémmiñ buy naaj di wax jàmm te lépp loo jël pour teg sama kaw man nangu naa ko yaa booy.
Léegi loo bëgg? Teg ma sa kër di ma toroxal.
Waaye kii yow yaay seytaaneem, mais bu la de lii daf am ci góor ñi, am ay góor ñoo xam ne même buñ la nobul, suñ la bëggul, su fekkente ne da ngay seen seytaane, maanaam lu ci bëri luy nelaw ci ñoom yow yaa ko mën a yee. Dañ nekk ak yow tout simplement pour le plaisir, mais bëgguñu la, mais kii Sacha la bëgg. Waaw, léegi yow su fekkente ne yow da nga bëgg mu yóbbu la këram di la utiliser noonu, loolu yow la rek, loolu yow la de. Mais man si mi dama gëm ni saa yi jigéen da ngay am fulla, jigéen da ngay am personnalité. Yow kii depuis première fois mu la njëkk a ëmb reconnaître ko, depuis boobu noonu nga waroon comprendre ni mësul bëgg benn, mësul bëgg.
Papa Seck, yow lan laa dajul pour yow sama diggante yow mu marché? Lan laa dajul? Ak combien de fois, Papa Seck, suñu nuit de noces tooguma si lal bi nga toog ma toog, dem naa ba lay ñaan ba lay saraxu ngir li bañ a am, lii am na. Papa Seck, léegi wax.
Ma ci bu fee ay négociation ak ki defar ak yooyu yi fi ñàkk fayda yooyu ngeen ne newuma ci. Li ma ne duma ci dellu gannaaw. Waa kër Issa daal ñoom lexu nooy tara tax la nay bañ. Ubbi kaabaab rek la ñu xam. Bët buy xool lu ñu ni ca pacc kurpeñ. Li may def def naa ko. Gone gi téye nañ ko te duma ci dellu gannaaw. Dëkk bii dëkku yoon la. Dégg nga li ma la wax? Yéen nag bu ngeen ñàkkee fayda ci seen njaboot, man Njaga Caam ñàkkuma fayda. Aw ma lu dul sama njaboot gii, duma nangu ñu leen di toroxal. Fii ak sama bii mi ngi noyyi, sama bakkan bii, du ma dund di xool sama njaboot ñu leen di toroxal. Bokkuma ci borom kër yu ñàkk fayda yooyu. Bu dee looloo la fi indi, jugal nànk te dem.
Yaay nag loolu indiwu ma fi, leneen moo tax ma ñëw.
Waaw.
Li tax ma ñëw mooy dama dégg ñu ne dugal nga benn plainte ba téye nañu Idi.
Waaw.
Ma lay bëgg xamal nag ni la da nga sàq mi sama lañ parce que man sama plainte taxawoon na. May ñëw nag di la appuyer si lii nga def.
Loolu rek kay am jàmm am de.
Parce que Juma sama doom la, sa sët la.
Waaw.
Jabaru jaamur la, mais doomu jaamur la aussi. Dama dul d'accord koo xam ne boo waxee rek dóor. Kon loolu nga def dama ci ànd ak yow. Appuyer la war la teew mooy foofu foo bëgg nag. Parce que comme que moom dafa réew.
Waaw.
Bay dóor doomu jaambur. Wala jabaru jaambur wala surtout nag sëtu Njaga Caam.
Waaw.
Mu koy dóor. Kon lee mu def daf ko mérité.
Salaamaaleykum. Badiane.
Maaleykum salaam Ndiaye.
Ndiaye, nuyu naa la.
Maaleykum Ndiaye.
Noo def?
Jàmm rek Ndiaye.
Ma sa bàjjen.
Sa papa.
Sama papa mu ngi fa.
Sincèrement, je suis parfaitement d'accord ci décision boobu ah, parce que Idi moom boy il faut que ñu jéem ko yar tuuti quoi. Ay film yi nigga bi luñ ne nii rek muy jaay ay affaire góor bu dëgër, ay xuural baat xulli bët yi. Sûrement il faut ngeen bàyyi ko ci kaso bi ba ci kanam booy mu jéem ak jàng àdduna tuuti. Nit koo xamante ni yow situation bu taxaw sa kanam rek yow tu te crois au-dessus de tout le monde quoi, pour yow lépp xët-xët moo koy lijjanti.
Yàlla baax na.
Waxuma dara sax. Wala Njaga Caam jëf ju ñaaw ji Njaga Caam def. Jël ay doomam dugal ci biir këram tëj, jël leen taf leen ci xolam. Xañ ma sama sët bii yootu taf ci boppam. Yokk ca la mu am. Ah, jël sama.
Waaye mère yow waxu fi tous. Sincèrement quoi, yow li nga complaindre nii mun naa ne loolu ko doon def doomu jàmbur yi ci biir kër gi. Yow depuis Juma Caam ñëw sëy ci biir kër gi ba léegi, Juma Caam doomu jàmbur la. Depuis boobu ba léegi wax ju bon ju ne yaa ngi koy yëg teg ci kawam. Waaye léegi mi ngi nii nag, nit ku nekk ak li nga xamante ne dafa sori ci moom, doom dafa sori ci xol. Juma Caam doomu jàmbur la, Dieynaba Tall doomu jàmbur la. Nga jël leen ci biir kër gi di leen tuccal sëñ bi. Après nga toog naan da ngay complaindre parce que sa doom mi ngi ci kaso bi.
Caat mi nga xam ne mooy sama xol, aw ma lu dul ñaar. Mu ne ko ràpp ci kaso bii.
This records conversations better than taking notes ever could. This is Pocket.
Situation bi ngay dund yëpp yaa ko teg sa bopp sincèrement.
Caam lii bu ko jigee, bu ko jigee ma xam ne mbër la na dem.
Ba baayu Jaynaba Taal ma xuja taal a gën a complexe ñëpp, ñàkk fayda la def di yambar yambarlu di yappar yappar yi. Léegi mu delloo doom ja ñee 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 àddina amul solo c'est que parce que moom njabootam gi dana leen rey benn par benn. Juma Caam nag man newu fi ñu ma koy tayle, tayle wu ma sama doom ji. Bu fi kenn ñëw, rawatina ma xuja taal wala yow ngay signaler gauche di jàdd droite. Daba Caam moom dégg na li ma ko wax. Issa Ndiaye dafa réew, Issa Ndiaye réew na, rakkam ji réew.
Ka yóbbu woon maye ja ca kaaf ga ca mbaa.
Waaw, léegi loolu lépp dëgg la, mais yow tamit père, yow ku raciste nga. Yéen ñëpp am problème, yéen ñëpp dëgg la. Sunu mère Issa Ndiaye dafa raciste ba pare réew teg ci, mais yow da nga raciste, yow da yow yaa gën a raciste ñëpp.
Issa Ndiaye jurul ku yaru. Booy bii ci kaw sëtam bii bëgg Juma Caam ba nga xam ne lu Juma def neex na ko, fu Juma dem mu topp ko. Laa xamul nu ma koy def ni gontoon dama doon tas sëy bi. Issa Ndiaye dafa réew te du yaru. Yéen a xamul Issa Ndiaye, waaye man mii xam naa ko.
Gis nga nijaay, ma xujj sax moom du yàmbar, parce que ma xujj moom le négociateur laa ko tuddee. Mais négociation dafa am fu muy yem. Am na foo xam ne nag boo fa àggee da ngay def face à la situation. Yaa ngi dégg, man nag du ma signaler gauche di jàdd droite, wala ma signaler droite di jàdd gauche. Maa ngi maa ngi yow ñoo ànd. Léegi Juma moom man ndax mën naa ko gis, parce que moom ba mu amee problème ba tey gisu.
Da nga koy gis kay, da nga koy gis. Fu liggéey nga ñëwee kay da nga koy gis.
Merci.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ñii baax na. Nit day bëgg bokkam.
Situation bi ma gis nii
Day défendre bokkam, sa mbokk na la jaral sa bakkan.
Pourquoi tu noues ton visage là?
Quel visage?
Faut le dénouer.
Bokar, soo amee looy wax nga wax ko.
Bon, tu sais que le courrier est parti à King et que la parole des grands est à Dental.
J'ai pas compris, quel courrier?
Le mariage est acté. Et on fera ça demain à la mosquée, entre Gagne et moi. C'était pour te prévenir.
Ah bon? Nga ne dangay takk. Kon ok, na neex.
Ok.
Ok.
Ce que ton ok là ne me rassure pas.
Bokar.
C'est que nag ñu ci bëri ji seetaan série bi xam ngeen ne dafa xaw a ragalee xel soxnaam si quoi, parce que soxna si tamit elle est un peu mystique de. Yëfeel bi ñu ci bëri si yéen yaa ngeen bi dema koy ne saa waay bu leen mës a takk jigéen ñeme sëriñ, bu leen ci mës a dugg comme diggante Khadija moom Khadija nu mu mel, bépp góor bu takk jigéen bu mel ni Khadija yaa ngi danger man. Mënoo sa gudd fan, mënoo gudd fan parce que yow sa vie mi ngi ci loxoom. Mën na la def lu bon à tout moment, mën na dem ci sëriñ mo nit koo xamante ni saa day toog ngay lekk yéen ñaaree fanaan, mais kooku su la bëggee lor mën na la lor facilement. Sûrement père bi dafa xam ne kii dafa dangereuse quoi.
Daami xaaral no lan nga bëgg ma wax la.
C'est ça le problème.
Ok.
Parce que tu sais que les ennemis d'hier là, s'ils sont d'accord aujourd'hui, c'est parce que les idées ne sont pas droites.
Fii de les idées sont droites. Kon nice.
De toutes les façons, c'est irrévocable. Elle va cesser demain. J'ai pris la décision et c'est fini.
Mënoon nga maa bàyyi ma ñëw jàppale ci waañ bi de. Wan la ni ma mënee. Def la ni ma daan def kër ma dem Sall. Togg la togg bi neex.
Yow daal léegi sama jëkkër nga. Da ngay toog muy dugg ci waañ bi la toog. Su ngay d'accord maa toog. Ay su ma la ceebalee.
Nogay.
La.
Danga ma fàtte d'accord maa toog. Yow de xam nga ne ceeb maa ko dàq Sénégal.
Foofu nga doon sëy. Ma lay sagal donc di la bàyyi nga toog.
Bébé, tu vas bien?
Ça va?
Lu bees?
Ça va bien.
Yaa ngi cool.
Léegi yow toogal ma dem tey ñëwaat.
Ah, yàlla ni.
Toogal am
Yaa ngi ci.
Nogay.
Waaw, mais lii nu mu demee nii, lii xale bu jigéen bi moom moo ko programmé wala nu mu demee nii? Maxu mi ñëw fekk Dieynaba Tall tamit.
Jey, sinon maak yow ko toppandoo moroomam.
Xoolal rek yaa ma fekk si de.
Xam ni maak yow dañoo yàgg ci lii, dañoo yàgg tase si ay couleur. Soo bëggee ma fàttali la, xam nga yaa ngi fàttali ko am na benn ngoon bu ñu waroon génn maak yow, ma génn def bleu de nuit. Temps yooyu nag ñu ngi suñu diggu génn doxaanante bu metti di làqatu nag nëbbatu jardin koñ yi, poste courant yi, fu ne ñu taxaw fa di làqatu. Temps période boobu la ma lay xaar ngoon si nga ñëw defaale sa bleu de nuit. Ah, nga fël ñu war a jéggi tali bi nga ne fa di daagu, xam nga da nga yàgg jongo ma nag di diree ko ba taxi bi nar la faa fekk.
Waaw, mais tamit kii tamit yow jabaru jàmbur la tamit, yow sëñ bi nga tiim jabaru jàmbur di tudd ay jongomam. Sénégal man yenn góor ñi da ngeen di exagéré quoi. Mais lii lépp tamit Ibu rek, ah Ibu mësul doon góor bu am fulla. Ñu film yi mësul doon góor bu am fulla depuis premier jour bi, jour mariage am, jour boobu noonu la waroon bloqué loolu. Mais jour mariage am mu lay permettre ngay nelaw ci kaw jabaram jooju. Su mi ma ne ak naa ko wax de booy, gis ngeen ñaari taat yu miinante Gaaw a bàyyante mukk. Bépp góor bu takk soxna soo xamante ne dafa yàggoon ak góor, ñoom ñaar ñu am fu ñu jaar, ya aram baax, sëy dox seen diggante ba am doom juddu fa, nga ñëw ne da ngay takk xale bu jigéen boobu, booy doo mës a am jàmm, doo mës a am jàmm. Billaay wallaay taalaay, man yàgg naa ko wax, inaa maxu mi du gaaw a bàyyi de, te bépp opportunité bu mu am dina ko exploiter. Surtout guddi yi nga xamante ne Dieynaba Tall tas na sëyam ñëw toog, je ne dirais pas tas na sëyam, mais ñun ñëpp xam nañ ko dafa fay quoi. Jour boobu ba léegi génn na, you know, seen kër May Issa Ndiaye moom. Waaw, léegi sûrement c'est une opportunité pour Maxu pour mu mën a, you know, seen yéen a ma gën a xam jikkoy góor la.
Mais bi ma la buddee ba xëcc la ne damay xeex ak taximan bi, taximan bi wàcc toll ni franc. Mais tey na ma keroog bu ñu ma àttewul woon lu may wax.
Maintenant, il s'agit de la chambre, l'autre chambre là, tes bagages qui sont là-bas, là, il faut les amener ailleurs. Parce que ma gagne, elle va atterrir là-bas.
Remember how Uber completely changed the game for taxis? Made them faster, easier, and just better? Well, someone just did.
Gis nga nag yow Bokar, sa góom dinaa ko xolli ba mu xonk, ma sotti ci alcool.
C'est quoi ça?
Waaw, mais Bokar tamit, faut pas exagérer tamit. Bul fi jéem a créer beneen problème. Ko sa soxna soosu, jéemal nga wutal ko beneen néeg ci biir kër gi. Mais kii la sëyal depuis toutes ces années ak lu mu bari bari problème, loolu benn jigéen du ko d'accord de. Nga bëgg koo génne ci néeg bu mu juree doomam ne da nga fay dugal gañ siri moom. Ah, mais Père Bokar nag yow daa mel ni bëggoo am na quoi.
Xamoo xolli góom ba mu xonk nga ne ci pays alcool, xamoo loolu.
Je te parle de plaisir, je te parle de mariage. Ma femme qui vient ici.
Yow Bokar, mën nga ataaya nga bëgg a fuuralee sa tànk yi. Yow dangaa jot ci soj bay bori. Lenn nag dinaa la ko xamal, mën ngaa takk de, sama yoon nekku ci, mais sama kër gii wala may vider benn néeg naan sa poupée bee dafiy dugg, kooku doo ko am.
De toute façon, moi, je suis prêt à tout.
Ah.
Et je te réitère ça. Enlève-moi les bagages de la chambre. Ta coépouse va entrer là-bas.
Bokar, man du ma wax, damay jëf, te yow xam nga ma.
Ok, dafay utiliser beneen néeg bi quoi, te ñoom fanaanu fa quoi. Ah, loolu je comprends. Dama foogoon ni sax que daf ko bëgg génne ci néegam, bëgg ko yóbbu feneen. Yeah, sûrement dafa bëgg mu déplacer ay bagages am foofu noonu pour geñ dal foofu. Ah, ok, loolu je suis d'accord.
Fii sa poupée boobu du fi dugg.
D'accord, écoute-moi, c'est la maison de qui? De ton père, ta mère, ton grand-père? C'est la maison de qui? Jooni noon say.
Ah, jooni noon say.
Ko maison am.
Ah, ko maison ma.
Eh, ko maison.
E mala Bokar, haa yeesu ko laawul, maa ngi lay xaar. Gis nga nag yow Bokar, yow li ma la may mi ngi bëgg a ëpp. Mën ngaa takk defal lu la neex, mais sama kër gi du fi dugg.
Elle va dugger.
Loolu la ñu seet.
Elle va dugger par la force de l'âme.
Waa, dina leer.
Ah, mais jigéen nag moom, jigéen bëggul wujje de. Man su dama gëm ni saa góor boo demee ba ne da ngay takk deuxième femme wala troisième, loolu yow am nga ci droit quoi, mais da nga war a pare tamit. Ñu ci bëri si yéen, yéenay gën a compliqué seen vie. Tey ji yow sa vie mi ngi ci danger, parce que jigéen saa boo ko utalee wujj ba pare muy une femme boo xam ne elle est jalouse, sa vie mi ngi ci danger de. Kii mën na la rey ci kër gi, mën na la posone, mën na la liggéey nga dee, lu ne mën na la ko def. Ah, kon kay bul gën a compliqué situation bi rek. Soo jëlee sa jabar jee, war nga ko mën a yóbbu fenn. Mu leer na ni sa premier aaw bi kii bëggul wujjee, nga jël xale bu jigéen di ko indi ci kër gi tamit. Père Bokar, yow tamit xaw compliqué de.
Keroog dama doon dee faatu fa Yàlla ko laay def pare nag di jéem.
Dangaa am fit rek, dalaa waroon nag.
Yàgg nga maa bëgg rey yow, heure bu ma la toppee dee fekk. Maaleykum salaam. Tonton, yaa ngi si jàmm?
Ça va, jeune homme?
Yaa ngi si jàmm?
Bien, merci.
Maa lay ziar.
Bien, merci.
Waaw.
Naka tey?
Maa ngi si jàmm.
Bien, merci.
Ça va.
Bien, merci. On peut se parler.
Waaw, waxal.
Waxal comment fii?
Waaw, du fii nga ma fekk.
Dieynaba.
Bàyyi ma bàyyi.
Waaw, lii rek déjà, lii rek ce n'est pas un signe de respect. Déjà lii mooy premier signe bi wane ni kii amul sentiment sax ci yow, amul sentiment ci yow. Parce que nit ku taxaw yow nga ñëw seeti ko, yéen ñaar ngeen am secret war ko waxtaanee, mu ne la wax ko ci kanamu kii góor gu mu doon bëgganteel. Su fekkente ne respecté woon na la, dafay génne Maxu saal bi ne ko: "Maxu, may ma waxtaan ak sama jëkkër." Mais lii oo lay wan ni ba léegi dafa am ay sentiment ci Maxu. You feel me? Lii mooy problème bi. Yéen góor ñi, il faut ngeen bañ a, il faut ngeen bàyyi di am un sentiment ci jigéen boo xam dafa nekkoon keneen. Yaa adam baax. Jigéen bu xamee, bu xasee ba am histoire ak góor, bu xasee ba am jaar-jaar ak góor, saa waay foofu lien boobu daf leen lié ba faw. Moo ak jigéen bu am ak góor doom ñooyam.
Jigéen su amee góor do nga takk ko, ñoom ñaar dañuy lié ba faw, séparé wuñu. Na leer ni bis boo ko marié, du moom rek ngay sëyal de, da ngay sëy ak xale bu jigéen bi, da ngay sëy ak ki mu doon njëkk sëyal, da ngay sëy ak doomam ci boppam. Te ci vie xale bu jigéen bi, tu ne seras jamais priorité, doomam mooy doon priorité. Te papa yi doomam chaque fois dafay foog ni ko moom moo jur xale bi, léegi moom dafa am droit ci biir mariage boobu. Moo tax képp kuy marié jigéen bu sëy ba tas ba am fa doom, xoolaatal bu baax li ngay def. Na la wóor ni que ki mu doon sëyal génn na ci vie am à 100%. Bu dul loolu, bul ci mës a dugg.
Waxtaan tonton, baa ma yegg si néeg bi, ma bàyyi leen ngeen waxtaan ah.
Yeah, bul ci mës a dugg, mais il faut que mu génn ci vie am ba set ci wicc. Bu ci génn, bul ko mës a marié.
Dieynaba, lii jusqu'à quand?
Lan?
Situation bi.
Ah, tey la lay door a ñor.
Dieynaba, sa jëkkër yoonu Yàlla la te ñàkk moo fayda. Xam nga laa bëgg pour que yëpp mu jeex, prends tes bagages et tu rentres à la maison, c'est tout.
Ibu, li may génne fi sama kër gi di ma delluwaat sa kër, dañ koy teg ci ay conditions yu leer, dañ koy waxtaane, ndax dama bëgg sa yaay may ma jàmm, mën a sëy ak sama tranquillité.
Maxu, qu'est-ce qu'il fait là?
Maxu, ni ko fi gisee noonu la fi ñëwee. Sëram moo fi sëy, c'est normal mu ñëw fi.
Xam nga Maxu, c'est pas la première fois qu'il est en train de faire ces business là. Déjà, ce jour mariage, il a osé, il a eu le toupet de venir te demander en danse. Ma noppi, àdduna bi yépp di ko mbamb, ma nëpp nëppal mu jeex. Dieynaba, même budul sax man ak yow, mais Dieynaba, nga xool sa bopp, t'es pas n'importe qui.
Ah, danga ma gis ci lu ñàkk fayda yow.
Xam nga laa bëgg, je prendrai nag toutes mes responsabilités. Je veux que ce soir nga jël sa ay bagages nga ñëw kër ga. Si tu ne viens pas nag, jàppal ne que je prendrai toutes mes responsabilités. Voilà.
Waaye yow kii, bis boo fi jéem a dugalee affaire divorce, da nga ko koy yombalal rek. Kii dafa am ay sentiment ci Maxu. Amar Chumi, chaque jour ma wax ko booy, nit ki bu amul sentiment ci nit ki, da koy dootu ko lijjanti. Mais nit ki fi la mi ngi séparé ko mu nekkaloon ba pare, xelam nekk ci kooku, mu koy ibbil ay opportunité ci moom. Saa bu amee situation pour mën wax ak moom, wax ak moom, kooku vie am dajul ci moom. Man dama gëm ni nit ki soo dañee ci vie wu nit ki, da ngay génn ci moom à 100%. Mais fi la génnoo ci vie wu nit ki, saa waay génnoo ci vie am. Ñu ci bëri ci yéen géwél ñi, man xaw ma la mooy seen problème quoi. Am seen da ngeen di ñëw fekk xale bu jigéen boo xam ne dafa am jaar-jaar, xale bu jigéen boo xam ne dafa am fu mu jaar ak waa ji, ngeen ñëw rek ne da ngeen di joxe seen sentiment noonu quoi. Ça sera pas comme ça, surtout même bu fekkente ne ñoom ñaar doom mujjul am, mais mujjoon na ko ëmbal, ëmbalool na ko doom. You feel me? Loolu lépp dafay des aussi. Ba pare moom la njëkk xam aussi, su ma juumul moom la njëkk nobanteel sax. Yaay nga ñëw fee yow ci biir néegu sëy bi, soo ñëwee ci biir sëy bi, soo takkee xale bu jigéen bi, yow ñëw rek ne da nga koy takk pour jaamu ci Yàlla quoi. Mais bul ne da ngay takk xale bu jigéen bi pour joxe sa xol, pour ne da ngay joxe say sentiment. Ah non non, parce que xolam nekkul ci yow. Problème bro, you feel me? Wala mooy seen problème boy. Li ma wax kenn ko dindi de, ñaari taat yu xas ba miinante duñu gaaw bàyyante de. Yaay bépp góor buy dugg ci vie wu jigéen bu am histoire ak góor, jaar-jaar ak góor, rawatina ñoom ñaar ñu am lien bu ñu am ci biir néeg, bala nga naan yaa ngi jéem a àndaat ak moom, xool bu baax ci li ngay dugg, sinon di nga bokk sa soxna de. Avancé.
Li ma bëgg nag mooy wax naa ko.
Fu ñuy mujjee Maxu?
Ce soir tey laa ko may. Bu ñëwul kër ga, ah, amatuma choix.
Ibu, dama la ñaan, nañ dem nga toog, ma toog ak Dieynaba, ñu bokk toog waxtaan dinañ.
Soxna si, Dieynaba dootuma toog ak.
Maa la ko ñaan, nañ dem.
Non, li ma koy wax wax naa ko te mi ngi jaawale lu bëri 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 et il faut qu'on mette un terme à tout ça.
Déedéet, man li ma jaaxal, Maxu mu ngi si tudd, Maxu lan lay def ci kër gi?
Mi ngi lii là, il faut ngeen régler ko, sinon man je prendrai mes responsabilités. Waxtaan si nag ak papa.
Ok, d'accord.
Waaw waa nigga, yow jàppoo ci dara, sincèrement bro, jàppoo ci dërëm.
Xaaral ma ñëw añ si, loolu kese la.
Xam nga lu ma lay xamal, gis nga suppu kànja boobu doo ko fi wanne. Damaa bëgg Maxu nga téye sa tànk sama biir kër. Seetoo benn nogay. Dieynaba Tall moo la fi andi. Dieynaba Tall dafa nekk ci buumu sëy. Est-ce que yaa ngi may dégg? Damaa bëgg nga toog sa kër.
Yow bu fekkente ne Dieynaba Tall dafa nekk ci buumu sëy ba pare amul fullaak fayda ci boppam, nii rek la demee, parce que nit ki loo ko wan rek loolu la jàppa. Sûrement su ñàkkaloon ker sa Maxu deux fois, trois fois, chaque fois fu ñu dajee fenn mu humilier ko, waaw, sûrement Maxu dina jéem a génn ci vie am. Mais man saa waay nit saa boo dajeeg nit ki di naan ay da nga koy wan kanam bu lewet te mu leer na ni kii xam nga ay intention am ci yow, sûrement yaa ngi koy gën a ibil bunt ci yow quoi. Affaire bi moom de Maxu góor la, ñun ñëpp xam nañu góor ni mel, mais Dieynaba Tall moom moo amul fulla ci biir néegu sëy, moom moo amul benn sentiment ci waa ji ah.
Fatma, li nga jàpp du lool de. Sama sœur moo fi sëy, ma jàpp ne lu gën a rafet.
Non, yow defoo dara, defoo dara Nogay.
Noo toogee nii ba ñu ko sa ngeen gis ki daa yéen. Yow wéet nga de, ay waay, kër gi wéet na de. Nga toog nii jàpp sa ñàmbur sa ngeen nii. Ah waaye yow dem.
À cause d'une femme ma dem seeti ko.
Cause?
D'une femme.
Sa femme.
Et tu as vu comment il nous a traités.
Ah, yéen da ngeen a neex nag.
Humilié.
Cheikh moo ñu humilier wala ñun ñoo ko humilier, ñun ay mbokkam? Demal nga seeti sa doom, nga xool ci yan condition la nekk. Gisuma Cheikh waaye xolam.
Nañ.
Lu mu la wax?
Mu ne ma dina ñëw jël si Dieynaba. Waaw, Dieynaba ma wax ak Kumba Taal mu woo ko.
Waaw.
Waaw, Ibu koy coppet dem yoonam, moom moo fi des.
Coppet dem wala coppet toog. Ibu daal leen na xamal naa la ko. Ñëw na ci kër gi pour wax sante ak jabaram. Ñëw fekk fi Maxu mu ndaw.
Maxu man?
Mu ndaw moom ak Dieynaba ñu toog wax a wax a wax bay xaxataay ne dañuy yaataayu mbe.
Kan moo toog ak Dieynaba?
Sa turandoo.
Ku ko fi woo?
Nee na Nogay ko invité.
Nogay man?
Nee na Nogay ko invité añ. Loolu rafet na. Ibu fekk leen ci condition xam ne ñu nekk dañuy waxtaan bay yuuxoo ak xaxataay. Bu doon yow dina la neex.
Da leen a gis.
Da leen a gis, waxu la la xaa déggoo li ma la wax.
Mais yow loolu noo ko mën a seetaanee te tasoo jotaay boobu?
Nu ma koy tase? Nogay dof la. Nogay xamul lu géej gi di riir. Moom nag la ma ko jël def ko arme de guerre, moom lay guerre, moom lay taafantaloo, ci moom la tëggee scénario.
Bii fiirum fiirum, mais je pense que ne c'était plus responsable mu éviter affaire yu mel noonu. Beneen bi mooy Dieynaba Tall se permet de me parler. Ma ne ko kañ waxtaan, ma ah fi ma toog baax na fi ma na, et puis di dàgga sant ak man, dàgga sant, tu imagines ça?
Yaa may reetaan ma sax. Bon, je te comprends nag, mais il faut nga comprendre Dieynaba. Gis na ñun jigéen ñun la Yàlla bindee noo xamante ne suñu meree ay wax yi dof rek la ñuy wax, mais xoolal lam doon wax yëpp ci làmminam bi la yam. Beneen bi mooy Maxu peut-être da doon rafetal rek. Xam nga Maxu tamit sëram foofu lay sëy, peut-être moom la doon seeti, moom muy rafetal noonu rek.
Noo koy indi bu ko fa bu fa ñëwee Dieynaba Tall moo ko fa indi. Et puis démb yàggul, le jour de notre mariage, tu étais là, ma bàyyi mu jàll. Aujourd'hui il se permet di dem foofu ñu koy invité añ ak yu demee noonu.
Oui, ma kaay ñu waxtaan.
Parce que yow yaa ko ubbil bunt bi, mon frère. Lii nii ngeen di gis ni Choumi TV mosoon naa ñëw waxtaanee ko ci série Asema, mooy ci ma juumu ci premier épisode yi, ah, mooy jour bu Landing ak nu mu tuddati waay, Landing ak Basel xaw ma, mooy jour bu seen xarit boobu Souleymane ñëw seet see Landing, ñoom ñaar ñu nekk ci biir salle bi, nga dégg Souleymane di apprécier ay forme Basel quoi. Yow mu leer na ni kii sa jabaru xarit la, nga tiim ko naan dag beeg yooyu noonu. Film yi léegi jour boobu noonu, bu fekkonte ne Landing wane na fa ñàkk fayda, mais ce serait une opportunité pour nigga bi profito. Yéen góor ñi, su ngeen takkee seen jabar yi, yéen a leen di sécuriser. Men ñu ci bëri ci mbedd mi, xoola, ay bukki lañu, ay bukki yu sàngoo deru béy lañu. Bépp opportunité bu ñu am pour rendi sa jabar dañ koy def. Mais yéenay jël seen jabar yi exposé leen, teg leen ci loxo yooyu. Depuis début bi, Maxu, yow yaa ko may kanam boobu. Yaa baax. Su fekkonte ne Maxu mayoo ko kanam boobu, loolu du am. Da nga koo ibbil buntu bu leeral leer sa biir néegu sëy, bro.
Ibou, gis nga sa soxna si, il faut que nga comprendre. Man je te comprends moment yi nga nekk. Idi tëj nañ ko, sa doom dem na, am nga problème ak sa soxna te kenn waralu ko ku dul sa yaay. Bàyyi Iliman, man ay waxam waxuma ko, mais damaa bëgg nga xam ni man maa ngi fi te Dieynaba tamit mi ngi fi. Dafa nekk dafay def yëfi jigéen rek. Et puis Ibou, wax dëgg Yàlla nag, su dee da nga bëgg ma wax la dëgg, bu problème bi yëpp passé, xam nga la laa bëgg. Ibou, jëlal sa soxna nga utal ko fu ngeen nekk, génnal kër gi.
Fu ñu nekk fan?
Ah si, loolu ngay def sa kër yaay ba tey.
Mais kee ma joxe ultimatum.
Ultimatum lan?
Bu yewul tey, je divorce.
Muy yéen naw.
Ah, baax na.
Fase.
Ah, loolu da nga koy wax keneen, waxi fase man doo ma ko wax. Yow yaa ngi nii di newee ke res ndax da nga ko gis ak exam.
Fase kenn.
That's the sound of an American oil company hard at work. Want to be a part of it? Listen up.
Hello, my name is
Léegi bàyyi ma dem waxtaan ak Jeynaba.
Kan?
You know what I'm saying?
Yow.
Ñëw naan da ngay forcer.
Jigéen la may jigéen. Non, non, xoolal kay, bàyyi ma dimbali la rek comme Idi nekku fi.
Bëgganteeg moom, bro.
May mbëkk ma lay reprise.
Kan ngay reprise?
Yow.
Maa ngi yow ba foofu.
Waaw.
Yow bu ma paree si kaw Jeynaba, si kaw laa jëm.
Waaw, ñëwal, maa ngi lay Jeynaba ngi ci biir.
Xam naa li may def. Ana Jeynaba?
Am na chance nag. Chance bu rëy la, chance la am.
Sinon?
Dama koy dóor bu bëringu ci kaw.
Kan mooy dóor Jeynaba?
Ndax xam naa bu ma waxee mu tontu ma, te ma tontu ma ko ci bàyyi.
Fatim Thiam, bis boo dofee ba naan yaa ngi jël sa loxo di ko teg si kaw Jeynaba, keroog ngay gëj a dóor yow.
Waaw, ndax yaa tas sëy.
Kan?
Yaa ko naa tas yow, sëy bu tasee yow la.
Baadoo la nga. Saa yoo ma jekkoo rek massacre.
Yaa fa dem.
Yow.
Yaa ko fi andi.
Da ngay sañse di xuloo.
Lii lépp Lii lépp yow.
di nelaw di xuloo. Man li nga ma jekk loolu rek a ma metti si këru àdduna.
Dinaa la yàgg.
Yaa fa dem.
Da nga naan
Sama nijaay nag dinaa ko aviser. Wax ko li ma nar a def bala may def dara.
Ndiaga Thiam.
Waaw.
Yeggal.
Waxaat, waaw, waxaat ma yaa fa dem, waxaat ma ko.
Moo ko yaa fa dem nag. Boo fa demul woon du ma ko wax.
Ba ma jógee sama nijaay di nga ma ko waxaat.
Yaa fa dem, dama lay topp naan laan yaa fa dem ba ginnaaw suba. Yaa fa dem moo ko Yaa fa dem.
May ma sama jàmm.
Man mënuma ko dégg quoi. Yéen da ngeen bëri ay problème, da ngeen bëri ay sew. Dee waaw, yéen mënoo leen génne mentalité bi seen bopp yi, mais su ngeen bëggee avancer ci àdduna. Mais bëgg jël esprit bi bëgg ko inculquer seen bopp yi, ay dégg nga maam, ay bete bete, ay barki démb rek maa ngi doon seetaan benn vidéo maam ay savon. Su ma juumul ko léegi dafa am jëkkër quoi, am na jëkkër, dafa mujjee sëy ak benn employé bu góor. Mais jour ba ma koy seetaan mooy jour bu góor gi ñëwee di ko interview. Mais ngeen dégg ko ci biir interview bi mu naan bete bete ngay am foofu. Maanaam ñoom ñaar seen couple bete bete la quoi. Parce que kii alpulaar la xaw ma tukulóor, kii alpulaar la xaw ma tukulóor, ñoom ñaar bokk sant su ma juumul. Mais pourquoi Sénégal yéen ngeen gëm affaire racisme yooyu? Ba léegi su ngeen di sëy ak nit ki sax yéen ngeen di fier quoi ci man ki may sëyal bete bete la wala ki may sëyal ñeeño la. Vraiment seen esprit dafa xaw dellu ginnaaw tuuti ah. Moom bu ñuy dund léegi saa yi monde boobu léegi nit ñi dañoo dépassé yooyu sax. Sincèrement nit ñi dépassé nañ yooyu léegi de. Mais Sénégal yéen rek ko yor genre esprit yooyu may na loolu moom ci jaaxal. Waaw, noonu sama gars yi, en tout cas daal léegi laa indi woon ñëw pour waxtaan ceeg yéen. You know what I'm saying? Lii moo doon analyse bi. Choumi TV di leen remercier encore une fois yéen ñi teew. Waaw, yéen ñi teew ñëpp, Choumi mi ngi leen di remercier, di leen bëggee, di leen wax ni kontaan naa si yéen sama gars yi. Sûrement ma xool di leen jox rendez-vous d'ici demain wala yooyu. Yeah, d'ici demain incha allah. Ban série sax? Série Xaalisoo. Waaw, xam naa ni série Xaalisoo tey lay génn sax, mais du ma mën a dugal vidéo bi tey, sûrement suba laa koy mën a dugal. Waaw, Choumi TV dina wax ne toog leen xaar ko. Waa léegi tamit damay chronique ci série Timis, série bu bees bi bon pour génne. Waaw, d'ici bientôt tamit sama gars yi, Choumi TV bëgg naa ñëw di def live yi ma doon def. You know what I'm saying? Ñëw def live conversation sama diggante ak samay abonné, échanger ne des idées comme ni ma ko daan defee début bi, parce que gis naa ne ñu si bëri ci yéen daf leen intéresse. Incha allah dinaa ko indiwaat balaa muy yàgg, dama nekk di organiser wu quoi. Restez connecté avec la page rek. You know what I'm saying? Choumi TV di leen bëggee, di leen kontaane, di leen rappeler aussi bouton j'aime bi. Sama gars am na solo, s'il vous plaît bësal leen ma ko, xam naa ne yéen ci mais gën leen ci nekk. Yaaw, sûrement di leen jox rendez-vous sama gars yi d'ici bientôt, demain incha allah, toog leen xaar ko, série Xaalisoo même heure incha allah sera sur Choumi TV. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole sama gars yi.